Doone ci benn équipe foog ngay valable di génn di jaabante, mais ñuy borom xam-xam yi sax xam nañ fu ñuy jàngee suba fii. Xam nga tey loolu bu nekkee comportement di xale boo xamante ni Parcelles Assainies ñëpp a ngi ci ginnaawam, di indi ànd ak moom si esprit boo xam ne tranquille. Képp ku xool Parcelles xam ne du ñu yàq làmb. Boo ñu joxoñee sax mën nañ la bàyyi, nga joxoñaañ mën nañ la bàyyi, mais bu nekkee ñetti joxoñ ñu jaay la suñu bakkan. Kon ñun Parcelles ñëpp xam nañ, ñëpp mobilisé wuñu 1 ba 26 grand bi di Cambérène lépp dama kontaan di indi xale boo xam muy Franc. Képp xam nañu bis bu mag tey ak bis bu ndaw la yemale, jaaxalu ko. Ku bëri 13 combats, 13 victoire, te lii jaaxalu ko. Làmb nag tey Yàlla moom mooy demee nu ko neex, mais ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam. Ñëpp di taxaw di wax, xamuñu seen suba, xamuñu seen ginnaaw. Kon Yàlla rek la ñuy ñaan ndam, Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu defal ndam, Franc daan jël bu seen wicc.
Mais Batika, combat bi fan la toll waa Parcelles?
Waaw, combat bi fu mu toll waa Parcelles ñun ñëpp xam nañ ko toll, ñu waa Parcelles ñëpp toll am na état boo xam ñëpp tey toll nañ toll boo xamante ñëpp Yàlla bëgg ñu may ñu ndam rek moo ñu toll, ñëpp ko mobilisé jàpp ko. Kenn seetaanul Franc. Parcelles Assainies 1 ba 26 groupe nag bu àndee wala du ànd ñu ñàkk. Segam yonent bi la ñëpp a bëgg, ñëpp ànd yonent bi, ñëpp ko doon bëgg te am ñu rocceeku. Loolu mën ta loolu dañ ñu xam ne mën na am. Waaw, mais yooyu bu amee ñun ñu ngi toog jàpp suñu ñàmbur, jiital Franc bi nga xam ne xale la jox ne muy leer naa Modou di ministre Modou. Ñëpp passé nañu xamante ni ginnaaw Modou Franc ci topp te samp nañ ko, moom la ñu fës a ànd ak moom ba kere muy tekki ngembam. Waaw.
Alors tey lan la ñu mën a xaar tey, xeex wala bëre wala lan lañ mën a xaar, wala mystique bi moom ngeen gën a jël, moom ngeen gën def ko?
Waaw, xam nga tey Franc xale la, tey ay kàddoom gis ngeen ko, bu arbitre sifflé 30 secondes la leen may. Tey Franc non 30 secondes la leen may tey. Tey kuy dem arme, tey booy dem xare doo wane say arme. Ñun Franc lan mooy décision sifflé bi lay déglu. Bu arbitre sifflé, décision bu mu jël di ngeen ko xam wala du ngeen ko xam. Loolu mooy ndax mbër mu am expérience la. Nit boo mbër moo xamante ni dara mënu koo falax falax ci làmb, dara mënu koo xëxëtal ci làmb. Am déet, bu ko defee Yàlla bu sifflé ñu won leen la ñu indaale ñun suñu bopp, billaahi wallaahi taala. Waaw.
Mais yéen dafa mel ni ngeen di ni Ama Baldé mi nga xamante ne moom moo war a jàkkaarloo Franc, da ngeen ko xaw a xeeb
Non, mbër du xeeb kenn, Franc xeebul kenn, mbër du xeeb kenn. Loolu bataille la, boo gisee bataille gars yi dañuy naxante noonu, mais kenn Franc xeebul, sànq lañ buy dox Franc xeebu ko. Waaye mi ngi noonu de bataille boo xam ne dañ koy def noonu rek, mais bu arbitre sifflé ngay xamante ne ñun dañ koo xeeb wala xeebuñu ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, loolu bataille la. Waaw.
Gis nañ yenn sëriñ si génn di wax Franc day perte combat bi tey ak yooyu noonu, wax yooyu noonu nan.
Waaw, gis nga sëriñ yooyu mën nañ dañ leen bàyyi ñuy wax rek, ñoom ñëpp yàgg nañ leen a vaar. Waaw, moom bu ñu ñemee la xewoon sa équipe nationale ba leen Adamo jàppee, loolu war na leen jox leçon. Sëriñ yooyu yëpp ba leen Adamo jàppee ci Coupe d'Afrique bi, yoom ne waroon na leen jox leçon. Mais nag du ñu jël nit koo xam ci lay dundee, dañ leen bàyyi noonu ñuy wax. Franc déglu wax yi, ñun xooluñu seen, xooluñu TikTok, xooluñu benn sëriñ. Ñun Yàlla la ñuy wax, kiiru suñu borom bi la ñuy xool. Lu Yàlla def rek mu neex nañu ci te indi nañ loo xamante ne billaahi wallaahi taala fu Franc attaqué di nga xam ne mbër kaami na ngi ni, billaahi wallaahi wa taala, di ko ñaanal ndam ak wér.
Mais dañu wax ne Franc combat bi gis nañu combat yu bëri yu passé day ñëw rek parap parap bëgg laa parap parap. Est-ce que tey jàppoon ne nan la war a mën a gën a bëree combat am comme moom ak Ama Baldé?
Non, Franc musul para mais day ñëw teg gëdd la gardam, xool sa tànk, attaque la ak esprit bu leer nañu dox sa kaw nga doomu remise génn, bëre moo gaaw noonu. Mais tey bu xoolee xam ne lamb ji bëre bu gaaw mën na ci am dara te mën na bëre nu ko neex lay bëre. Franc jëru conseil, ki bëre 13 combats 13 victoires jëru conseil. Xale bu ndaw a ndaw. Lamb ji nag boo dee xool tey lamb segam àddina am ay lobby asama stade bi, lamb ji dafa am ay lobby. Tey boo xoolee open press Ama Baldé boobu noonu lañ boisson boobu ñu fa indi woon, nu mu tudd sax ah?
Lewee.
Boisson la.
Léwé ah.
Na weli wala.
Léwéli, waaw, mi ngi noonu. Léwé ñu ñëw na ci open press Ama Baldé bi, ñëpp di ko teg, ñu gis ñëw ci open press Franc. Kon nga xam ne lamb ji promoteur yu bëri ay lobby lañu. Loolu man maa promoteur yu bëri ay lobby lañu.
Mais La moo tax nga ni lamb ji dafa am
Non, dëgg la, lamb ji dafa am ay lobby, barke Sëñ Tuubaa, da ngay gis ko da ngay Waaw, dañuy am pagaay promoteur yi bëri dañu bëgg mu daanu, dañu bëgg mu daanu.
Da nga bëgg a wax ne dañuy xeex Franc wala?
Te Yàlla bu daaneegul, bu defagul na mu daanu, yow mënoo ko daan.
Yow si ban aspect nga basé wu bëgg a wax ni
Yan promoteur la ñuy tëgg làmb ji wala?
Mais xam naa, mais boo gisee loolu boisson bu ñëwoon foofu ñu wel na weli ñu koy séddale ñëw ci open press ak yi fay nekk yëpp da nga koy xam quoi. Mais ak sotti ñu sotti loo Franc muy shooting lu bëree bëri te gisu leen Ama Baldé shooting benn yoon, yéen ñëpp yor ngeen seen bët. Foo soo see TikTok Franc ngay gis mu shooting yëpp ñu summee ko yaram di génnaat ndax respecté contrat bi. Mais Ama Baldé ba man gisagu ma fu ma ko defee, man miyooguma quatre ma awma glaucome dans vie tranquille laa yor di kii bi ngi noonu. Te bu ñu ko xool dañ koo gis Franc lépp loo xam da koy ñëw def, kon nga respecté na contrat bi. Baye Ndiaye am na fu ma ko jëñ ne wax ak Franc moo gën a yomb wax ak Ama Baldé, mais Franc man la mel moom dafa jox nit ñi cër. Loolay wan ne Franc dafa yaru, jox nit ñi cër ak comportement. Kon bu ko defee làmb ji dañ yemale ñëpp ñëpp ci àddina bi, ndax mbër yëpp dañu noonu, sinon mbër boo ko yemalewul bis bi dina ñëw di nga am joo xam ne du la ci neex. Waaw, Franc xale la, ñun passé dañ koo ngem yaakaar ko. Waaw, fu mu teg bakkanam ñu teg fa suñu bakkan, lu mu ñu woo ñu ànd ak moom ñoo barke alxuraanu karim.
Sur le plan psychologique mënu ko affecté si combat bi?
Waaw. Non, loolu amul lenn loo xamante ne Franc esprit bi mu yor, déggoo esprit tranquille la yor. Xool ko ci ko xale la, xale bu amee esprit da ngay xam ne kii xale la. Combat bu mu bëri ñëpp kontaan.
Mosu fa nekk ay combat di jiital bii di niil ak yooyu, amul loolu. Bu ñëwee day xam waxi jom lu mu war, Yàlla def na ko, natt arbitre sifflé na, attaqué na ko. Am de billahi wala ba keroog suñu borom def lu ko ci neex. Waaw, kan nga xam ne Franc tey mbër mu am expérience la, parce que ñëpp a ngi ginnaaw di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñëpp nañ ñëw ci ginnaawam, waaw.
Mais open press bi, gis nañ yaa ngi wax ne am na sponsor bi nga xamante ne ñëw, mais gis nañ kii di Sa Touba tamit ñëw ci open press bi lan?
Waaw, dëgg la. Xam nga nit ku ne tey, nit ku ne loo gis rek tey, non tey ju Sa Touba tey boo nee ñëw wala dara tey bu ko neexee, loolu moom la concerné, loolu moom la concerné. Waaw, mi ngi noonu. Ñun lu ñu suñu diina santaane, am na lu bëri yoo xam ne defuñu ko. Dañ ñi bu ñu nuyu jigéen te nuyu nga 600 jigéen ba ngay ñëw. Kon yooyu nit ñi ñooy wax ke ku ñëw baax na, ku ñëwul bee, ku ñëwul o.
Bu ñu wax naan day jàppale Ama Baldé, est-ce que nag loolu moo tax ñëw foofu?
Waaw, déggoo la yooyu yëpp tey bu ñu waxee kii day jàppale Ama Baldé, ñun ñëpp xam nañ, ñun xam nañ da koy jàppale wala jàppale wuñu, ñun xam nañu bu baax a baax a baax. Tey bu amee nekku mën na toog jàpp, mais lu bon ba, mais buñ la jub da ngay toog jàpp sa ñàmb, mais bañ a def ay sotti ne buñ la man buñ la jiiñoon dara du ma def sotti, damay toog jàpp sama ñàmb nekk ci li ma dara nekk rek. Àddina noonu nit kenn mi ngi ne segam yonent bi la ñun ñëpp toppul asamaan nit ñi. Waaw, di wane nit ñi dañ delluwaat seen xel ci àddina bi, do xam ne lii 100% la. Tey Modou Lo tey, te Modou Lo tey di doon ba mbër moo ko am expérience la tey. Am de CNG dégg naa seen doxalin ci làmb ji, promoteur yi dégg naa seen doxalin ci làmb ji. Man promoteur yoo xam ne dañuy taxaw naan CNG ne man loolu daf ma jaaxal. CNG dafa mel ni moom amul argument, amul dara. Man dama bëgg lépp luy wax du promoteur mooy taxaw di ko wax. CNG moo war a taxaw jël décision ni lii ak lii ak lii ak laa. Gendarmerie gisoo ñun civil yi di ci wax. GMI gisoo ñun civil yi di ci wax ak champ popom bi yëpp ñoom ñooy jël seen dogal. Ah, bëgg nañ lii waral bee bu dee ba ñu làmb leen ci kii mbër mi bii lay ànd, mbër mi du ñëw, ay promoteur di ko loolu soxla ñu déglu seeni wax. Ñun wax bu ñuy tax de muy waxu état, homme de tenue nga xam ne jox nañ leen respect. Tey homme de tenue am nañ droit boo xam tey amoo droit di wax sax di joxoñ homme de tenue, loolu loi da koy tere. Booy wax wàccee say loxo nga wax ak ñoom. Lépp loi boo xam texte yoom dañ koo bind ba ko, ñun xam nañu loi. Ñun suñu papa gendarme la ba retraite, troisième escadron camp Leclerc. Kon ñun dañu xam loi ba dugg ci biir loi. Kon du ñu nekkee dañu am yar ak comportement. Am de ñoom promoteur amuñu droit di joxe ay règlement de CNG. Nañu CNG lépp da koy bind ci feuille. Loolu day mel ni dañuy jiital CNG, ñoom ñooy ne ci, ñoom ñooy diriger CNG. Yéen ñëpp xam ngeen loolu.
Mais Batika, ci ban aspect nga basé bëgg a pointer du doigt CNG bi nga xam ne moom?
Non, ak si ma commencé bien tey ñoom promoteur amul droit génn naan mbër mi nii lañ def wala nii lañ wax, mbër mi amul droit ñëw kii ko saa mbër yi ñoom amuñu. CNG moo war a wax loolu. CNG moo war a wax loolu. Nit ki da am de Malick ni ma ko xamee tey mun ko amoon expérience, mais nit ñaa ngi koy jéem a jaar ci yenn ruq du ma nangu loolu. Lépp waaw, Malick Ngom tey dañ koo fal. Moo dëgg la, ay promoteur bi may dégg ñuy wax am de nii daa waaw promoteur.
Yow la nga bëgg a wax li ñuy wax Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène amuñu droit wàcc suuf.
Waaw, Waaw, ñoom amuñu droit di ko ak mbër yi ma ancien mbër yi nga xam bu ñu dañuy jënd bee, loolu ñoom du seen kaddu. Loolu ndax Balla Gaye monument la biir Parcelles, biir Guédiawaye. Modou Lo tey monument la biir Parcelles Assainies. Eumeu Sène tey minimum monument la Pikine. Nañ waxante ku dee wét yàgg sa bàmmeel lay wét. Loolu waruñu ko di juger ci ay mbër. Ay mbër dafa war a kii wala Balla Gaye waru indi diw wala Modou Lo waru indi diw. Loolu tey loolu mënut a moom lañ ñoom bu ñu waxee seen wax yooyu nañ ko jëlaat lem ko ba mu jekk suul ko.
Parce que loolu moom du yoon, parce que Modou Lo poulain am Franc, Balla Gaye.
Mujjee ñëw si làmb ji wala?
Nga ni?
Ñoom dinañ mujjee ñëw si làmb ji tey wala?
Waaw, dañuy ñëw. Kan moo leen mën a tere ñëw ci làmb ji? Non, loolu waxu kenkili ba waxu sexaw. Ñooñu kan moo leen mën a téye ñëw ci làmb ji? Gis nga yooyu nit da ngay wax lu règlement ba ko CNG tëggee woon, loolu yàgg na sax, maanaam CNG bindoon na ko mais waxu ko woon. Mais promoteur yi ñoom ñoo gën di ko sëfalaat. Loolu c'est pas da ngay bàyyi ba loi sëfal ko, loolu mooy yoon. Tey yéen ñi di dem ñoo xam ngeen stade ku fay dem doo fa yóbbu puso, doo fa yóbbu lañ set, dañ lay vérifier. Kon nga xam ne ordre G am na état yi ñu ngi liggéey seen liggéey, GMI yëpp ñu ngi liggéey seen liggéey. Waaw, mi ngi noonu. Kon bu ñu
Beneen information bi nga xam ne dama la si bëggoon laaj mooy gars yi pour lamb ji ñi nga xamante ne dañoo war a siffler 18 heures, 18h30, est-ce que yow loolu d'accord?
Waaw, tey xam nga heure yooyu day xaw a teel de trop quoi. Am day xaw a teel de trop. Xam nga man lépp luy dëgg dama ciy wax. Am de bu ma déggee premier combat bi ñu ngi koy dégg ay 3 heures xaw ma nangam, xam nga loolu du ma ko rafetlu. Man lépp loo xamante ne tey bu ñu kiyee làmb nañu xool na sécurité bi doy. Bu ko defee ñu xool heure bañ ko naan siffler, nit ñi siffler ko daal di bëre. Na heure boobu ñaari mbër yu mag la ñu boole, seen jumukaay du yombee noonu ak sangu beeg taxaw beeg tegtal yeeg yooyu. Nañu waxante dëgg, nañ leen may heure boo xam dafa valable. Bu ko defee sécurité montage xool gi na si mbër yi wax seeni supporter dañu am yar ak comportement, bàyyi li ñu def bu làmb tasee ñu ci def ay va-et-vient wala jéem a def loo xam naka sudul noonu. Kuñ fi jàpp dañ la def, dañ la toroxal, ah tëj la wax dootoo. Loolu dafa ñaaw. Yow mënoo ñëw say morom góor ñëw stade solo ngay nekk di vaay di sàcc wala def ay say jeu affaire de malfaiteur yooyu. Loolu kuñ ci jàpp nañ la teg ci yoon ba beneen combat bu ñëwaatee 2 at doo ko fekke.
Pël bu ñëwee njaago yow. Pël ñëwee njaago billaahi.
Loolu.
Loolu moo am rek.
Mais xëj bi dara.
Kii nii. Non, kii mooy bu ndaw bi.
Bii mooy bu ndaw woon.
Waaw. Bii rek mën a jamono Afrique bii.
Bii bi.
Waaw.
Bii mooy dem stade.
Bii tey lay dem.
Daa mel bii mooy sarax.
Moom laay tax ba dem.
Bii mooy sarax Franc de.
Bii day génn. Sarax bi day génn.
Sarax bi noonu koy def.
Kan si?
Sarax bi noo leen koy def?
Bii nii.
Ah.
Benn puune la nga war a sarax.
Benn.
Puune, puune.
Mais gisagoo ku ne de, loolu la ma ci jaaxal.
Non, am na, xam ne benn puune fee ne.
Fan?
Premier garage fii la ngay sarax dem. Non, Pape Sarr attanul lii quoi. Dama ragal lii xuuxal ko guddi.
Mais dégg naa Ama dafa sàcc seen mbaam.
Dafa sàcc ñu.
Seen mbaam. Dégg naa ci booy ñu ne Ama dafa sàcc seen mbaam.
Ah.
Waaw, dégg naa ko.
Ama daa attan mbaam, luy mbaam yow. Ama daa xam luy mbaam.
Est-ce que ñi aussi kii wuñu?
Ah, wax na ma ko.
Lan?
Ah, déglu déglu la grand bi wax.
Moo.
Ma ko de, xam na du ma ko wax de.
Mbaam mi koñ bee ne boo jàll ni nga gis.
Bu dee mbaam nga bëgg a gis, boo leen tourné ne gis mbaam.
Nga gis mbaam baa ngi koñ bee.
Neen fi la ñëw doo fi benn.
Loolu amul nekk.
Ah, daa seey. Ah, daa seey. Moo.
Moo tax may laaj.